Ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba bi. Ay ca murit, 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 yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi, ni ñu leen ko waxee ci jotaay yi nga xam ne moo fi jiitu woon ci suba ba léegi, ñi ngi fii nga xam ne moo di ci kër Sëñ Touba gi nekk ci Milan, ci ndaje mi nga xam ne Majmahun Nurayni di fédération bi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira yi nga xam ne ñoo féete ci Italie, doon fi amel seen ñaareelu ndaje ginnaaw bi ñu leen joxee ndigal loo xam ne mi ngi jóge ci Cheikh Mahamadul Mountakha, jaare ko ci seen jëwriñ di Cheikh Mamour Mbacke moom Cheikh Mahamadul Mourtada, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Suñu jotaay bi nag ñi ngi toog ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo séq lii di commission bi nga xam ne moo jëm ci wàllu communication ak information, mu di jëwriñ Serigne Ahmed Ndiaye nekk féete sama càmmoñ, ni ki noonu Serigne Mortala Lo séq ak ki nga xam ne itam moo di Serigne Cheikh Lo Diamaguène. Ñu fas yéene waxtaanee ci lépp loo xam ne ni jëm na ci commission bi, ndax bu ñu waxee commission communication plus information, mu nekk commission boo xam ne ni dañ naan daanaka mooy yokkub liggéey bi, ndax lépp loo xam ne ni lu war a jóge ci mbooloo mi wala lu war a jóge ci commission bi ñëw ci mbooloo mi, si ñoom la war a jaar, waaye lépp loo xam ne tamit lu jóge ci mbooloo mi ñëw ci commission bi, ci ñoom lay jaar. Kon ñoom xëy na dañ naan liggéey bi lépp ci ñoom, ci maanaam lu ci sotti rek ci ñoom lay jaar door a àgg maanaam fañ ko bëggee wala nañ ko bëggee. Kon li ñuy def mooy suñu première laaj ñu jëmale ko ci Serigne Ahmed, ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu nuyoo ba pare, ni ko noonu tamit ak ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Lo, comme ñoom ñooy jëwriñ yi laata ñuy ñëw ci secrétariat bi nga xam ne moo di Serigne Mortala. Kon Serigne Ahmed, bismillah, kaddu gaa ngi noonu.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu, la ziar bu baax, di ziar sunu jëwriñ sëñ Cheikh Lo bu Touba Veneto ak sunu naatangoo sëñ Talla Lo bu Touba Torino. Ci ni nga ko leeral rek ci liggéey bi nga xam ni liggéey sëñ Touba la, te mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi jël na ko te dimbale ko waa Touba Italie te jëmale ko ci gris yi. Mu mel ne nag ci wàllu tënk rek, ba ndigal li jëbee ba léegi ñu ngi ci liggéey commission yi, ndax dafa am benn commission bu ñu fi amal mu tudd comité de suivi, nga xam ne mooy topp lépp liggéey bi. Ñooñu nag ñu daal di koy def ay pàcc ci biir pàcc bu nekk am loo féetewoo. Ci loolu ci la ñuy indi communication ak information. Commission boobu am solom mooy day taataan lépp loo xam ne xibaar la buy ñëw te jëm ci liggéey bi. Xibaar boobu bu yegsee ci ñun nag, ñun ñoo ko jël settantal ko, xool li ci war a génn mu génn, ndax communication dafa sensible te am na loo xam ne bu xasee ba génn dootu ko mun dab dabaal. Kon loolu moo tax ñu jël 14 murit jox leen commission bi. Kon importance communication moo tax mbooloo mi séq commission boobu daal toll noonu. Nga xam ni kon ni ma ko waxee rek, du lu ñëw lépp ñun la ñuy jàlle, déedéet, lu ñëw rek des na ko segg, waxtaane ko, xool nag la ca amal njariñ gris yi ñu génne ko. Ndax ni ma ko waxee, dañoo jot ndigalu sëriñ bi. Sànq ci waxtaan bi nee nañu am na ñoo xam dañuy dem di jëli ndigal, waaye nag sëñ bi nag moo ñu digal ndigal loolu ñu jox nag, moom lañ bëgg nag saytoo ko saytu woo xam ne dina tax li mu yaakaar ci ñun ñu am ko. Ci biir loolu kon dafa mel ne di jëm ci wàllu coordination, man ak sëñ Cheikh Lo ñoo ko seq. Ni nga ko waxee loolu nag, ñun suñu biir commission tamit defaat nañu beneen liggéey boo xam ni ku ci nekk am na pàcc boo xam ni moom lañ la féetale, ndax dañoo gis ni ndigal bi mu wàccee ba léegi mel na ni am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi dig-digal wala ñu ngi am xel ñaar ci sëñ bi ndigal lii mu joxe ak lee la joxe, ndax xam ngeen ni xëy na am na ñaari communication yoo xam ne génnoon na. Kon ñun lii suñu wàll mooy ñu fexe ba benn murit bu nekk Italie du wax ne yëguma ko wala xaw ma ko, wala képp koo xam ne am na kumpa goo ci am, kumpa googu moom des na ko dindi ci yow bu soobee Yàlla. Loolu moo tax boobaak léegi bis bu nekk dinañ fexe ba génne ay diapositivo, génne ay message vocal, di ko jàll ci biir daayira yi, di ko jàll ci biir réseaux sociaux yi, ngir ñëpp mën a jot ci loolu. Kon nag tey jii nag ndaje mi ñu def tey, mbooleem liñ fi jot a jël lépp mbir la yoo xam ne des na ci liggéey lu tàmbale suba, ngir fexe ba information bi mën a jàll, ngir murid yëpp mën a jariñoo ci ndigal li nga xam ne mooy ndigal sëriñ bi. Kon xam naa damay bàyyi sëñ Cheikh Lo rek moom mu yeggal li nga xam ne moo jëm ci wàllu commission bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay siyaare bu baax te di lay jaajëfal bu baax ci dalal gi ñu dalal ci plateau bu am solo bi, yaag mbokk taalibe yi nga xam ne yéen a nekk ci liggéey bu am solo bi muy xarala yi.
Nga xam ne tey dañu mën nañoo wax ne liggéey bi sëriñ bi moom fu mu àgg ci jamono yi ñu toll, mën nañoo wax grâce ak yéen, yéen a ko fa àggale. Ndax damay faral di wax saa su nekk ne li daa mel ne xarale yi kat Sëriñ Tuubaa la ko tubaab bi doon defaral. Moo tax ba ko tubaab bi defaree it, Sëriñ Tuubaa fàggu ay ndawam yoo xam ne nii saa su nekk lu ci tubaab bi def rek ñoom mën nañ koo lëñ bët ba gëstu ko ba génne ko ngir mu jariñ mbokki taaliba yi. Dalal gi ñu dalal nag ngir ñu indi ak leeral ci liggéey bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi dénk, muy liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi jëm ci jumaay Tuubaa ji. Suñ borom dogal mu digal ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi yeewoo ci Italie gépp, nga xam ne képp koo xam ne ne rek nekk nga ci yoonu murit wala nga nekkub jullit boo xam ne ne yaa ngi ci Italie rek te bëgg saw ñaq dem ca liggéey bi bee nga xam ne moom la ñu suñ Muntaxaa jox, ñun suñ warteef la ñu fexe ba mbokki taalibe bi yëpp dégg ko. Noonu ko suñu Amat waxee nag, biñ formé commission suivi bi, dafa amat yeneen sous commission yoo xam ne dafa judduwaat ci biir liggéey bi. Ñun nag ñu bokk ci commission bi nga xam ne moo yor information ak communication. Waaye ci biir information ak communication it yeneen sous commission juddu ci. Yàlla suñu borom dogal maa ak suñu Amet ñu nekk coordonnateur bi, sëñ Talla mi nekk vice secrétaire bi. Nga xam ne secrétaire bi dafa dem Sénégal, waaye wax dëgg yàlla moom it ma nga ca Sénégal, waaye ma nga fay incha allah fas yéene am ay plateau yoo xam ne dina ko seq ak ñenn ci kilifa yi, lépp rek ngir yaatal liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénk. Lii nag li tax mu am solo ak li tax ñu xalaat ko ba ne munta ñàkk ci liggéey bi, mooy dafa am ay mbokki taalibe yoo xam ne nii maanaam war nañoo jariñu ci sëriñ bi, wala sëriñ bi war na leen dimbali, waaye dañoo nekk ci biir kër yi. Te ñu nekk ci biir kër yi it niñ leen mën a dimbali rek mooy ñun ñi nga xam ne suñ borom dogal nañu dimbali ñu ba ñuy dem teew ci daayira yi. Te ñoom xëy na suñ borom moo dogal mënaguñoo teew ci daayira yi, ndax xëy na loolu suñ borom dogal la ci ñoom, waaye ñun kon suñ warteef la ñu mën leen a fekk ci biir kër yi, moo xam ci porte à porte lay doon, wala moo xam ci phase communication lay doon, wala information, wala si support bu ñu mën a jaara rek, ba nga xam ne mbokk taalibe boo xam ne ni yaa ngi biir ci Italie, nga xam ne ndigal li nga xam ne Sëñ Muntaxa jox na ko waa Italie, joxe ko daayira yi kese. Képp koo xam ne ni rek aju nga ci yoon wi rek, yaa ngi ca biir liggéey boobu. Kon nag moo tax ñun lii nga xam ne dalal gi nga xam ne dalal nga ñu, day dalal bu am solo boo xam ne nii ñun danañ ci mën a profité ba nga xam ne ñi nga xam ne sëriñ bi bëgg na leen a dimbali jaare ko ci suñuy loxo, ñu mën leen a fekk ci seen saal yooyu ñu toog, wala ñu fekk leen ci seen ditaay yooyu, wala ñu fekk leen ci VA yi nga xam ne ñoom lañu fa lañ nekk. Loolu kon moo waral bi mu amee rek ñu xalaat kon lii. Lii nag day lu am solo loo xam ne nii da di munta ñàkk ci liggéey bi, ndax liggéey bi toll na foo xam ne ni fi mu toll nii lii rek moo ñu ci mën a dimbali ba nga xam ne bëggub sëriñ bi da koy am, waaye ñun liñ bëgg ci sëriñ bi muy ngërëmul sëriñ bi dañ koy daati am. Te lii nii lim gën a indi solo ndax mooy bi liggéey bi jógee ne sëriñ Muntaxa daf ñoo jox giri yi jëm ci jumaa ji, amoon na ab confusion boo xam ne amoon na ci mbokk taalibe yi, ndax am na ci ñoo xam ne ni dañ ne woon comme seen kër sëriñ dañ fay joxe addu yu jëm ci jumaa ja, kon ñoom bu ñu ko joxee foofu rek wàcc na leen ci giri yi. Or que du noonu, comme ñoom dañoo déggoon ne kon loolu mooy warteef yi, waaye kon loolu dañu leen xamal ne fausse information ci ñoom wala manque information la ci ñoom. Kon loolee tax mu ñu nañ xalaat ci lii nii ngir mën a fekk mbokki taalibe yi fañ nekk, leeral na leen liggéey bi nga xam ne sëñ Muntaxa jox nañu ko, jotewut ak dara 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 ak liggéey bi nga xam ne sëriñ Muntaxa ma ngi koy def ci biir jumaa ja ak li wër jumaa ja, ànd koog njabootuk Sëriñ Tuubaa waaye ànd koog seexi Sëriñ Tuubaa yi. Ndax kenn ku nekk ci ñun am nga buntu ci Sëriñ Tuubaa, waaye kay buntu sa buntu ci Sëriñ Tuubaa nag dafa am lu mu warloog ak Seex Muntaxal Bachir. Kooku nag la mu warloog sëñ Muntaxal Bachir, loola man wàccuma ci, yow sëñ Moustapha Kamal wàccoo ci, sëñ Talla wàccu, sëñ Amadou wàcc ñu. Waaye leneen li ci des nag, li nga xam ne ñun ñii suñu biir nga xam ne dañoo nekk fii di dund fii ci Italie, ñuy ay nawlente, nga xam ne kenn ku nekk ci ñun sa morom nawle la ci yow, waru laa mën ci liggéey bi, waroo yaafus ci liggéey bi. Loolee tax kon ñu ne kon lii kat nañ ko xalaat, nañ ci dox incha allah, bu ko defee mën a leeral mbokki taalibe yi. Kon nag suñ warteef ñun mooy fu mbokk taalibe nekk ci biir réew mi rek, ñun suñ warteef la ci ñun ñett ñiy toog incha allah, bu ko defee nga fexe ba jot ci information bi ak gën gaa anim woo ko mën a jote nag, moo xam ci support yëpp nag, bu ko defee rek incha allah lañ bëgg ci yow te sëriñ bëgg ci ki yow dimbali la, loolu rek moo lañ ci jublu sëñ Moustapha Kamal. Kon xam naa dañuy wàcc foofu kàddu gi incha allah ba laaj bi dee si wàcc ñun.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, jërëjëf sëriñ Ahmed ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa kon ni ñu def mooy Jël suñu kàddu jooyal ko ci kàddu Serigne Cheikh Lo, jëmee ko ci Serigne Mor Talla. Léegi gis nañ ne ginnaaw bi ngeen créé li nga xam ne moo di commission bi, comme ni nga waxee, xëy na bari na ci ñoo xam ne ni ñuy dégg ndigal li dafay xaw a lënt ci ñoom. Ginnaaw bi ngeen taxawalee commission bi, ndax da ngeen koo yamale, Sëñ Mor Talla, ci fexe sukkandiku ci ay spot, maanaam jaar ci réseaux sociaux yi rek yam ca, wala da ngeen di utaat ci biir commission bi ñoo xam ne da ngeen leen di délégué ñu fekki daayira yi physiquement, maanaam moo xam dañuy xool ci màggal yi ñu dem fa pour mën a wax ak ñoom, xëy na foofu la communication bi di gën a gaawee physiquement comme ni ñu koy waxee, wala soit da ngeen di jàpp ay xam ay daayira yoo xam ne nii dañ naan suur tel moo nekk seen suuru daayira, ngeen mën faa dem pour informer leen, gën leen a leeral ndigal li, maanaam ni ngeen ci jote ak ni ngeen ci nammee doxee.
Ak saa daanaka sama jëwriñ yi wax nañ ci lu baree bari ci wàllu communication, te buñ waxee rek da nga xam ne ci luñ xam ci ñoom ci li ñuy def la, te du njëkk ci ñoom. Lenn dong mooy njëkk ci ñoom, am ndigalal Sëñ Tuubaa. Loolu moom lu bees la ci ñoom, mooy lu bees ci ñun. Waaye soo gisee niñ waxee woon rek, xam nga ne ñii ñoo yàgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa la, yàgg a liggéeyal yoon wi la, ba lii fekk leen ci. Alors communication ak information ak boobu ci dugg nag moo waral ñi xam luy communication ak luy information, ban moo ci war a jiitu moroom ji wala ban moo war a fekk si moroom ji. Nin ko bëggee ak nin ko liggéeyee ba suñ jëwriñ yi, waxuma dëkk kii maanaam daayira yi wala événement yi am, waaye dañoo bëgg murit bu nekk muy doxe information bi ñuy jox mooy ndigal li. Nga xam ne tey boo gisee murit loo ko laaj ci liggéey bi dana xam fu muy commencé ak fu muy jeexee. Yemuñu ca loolu, maanaam ni ma ko waxee mooy tey jii boo gisee nit kuy dox xamoo ko, nga dajeek moom ci gaar bi mu sol bàyyi laat wala mu takk maxtum, dag na ko jëwriñ nuyu ko su jóot. Loolu ko waral mandarga ba mu yore, mandarga boobu ñun lañ bëgg a def ci murit yi ba fu waay toll ba liggéey bi pare, koo ci gis rek da nga xam ne kii moom mi ngi yenu liggéey bi di dem ak moom, mu nekk mandarga. Événement bu amati ba liggéey bi pare, danañ fa am lii ñii de ni plateau yi danañ ko fa am, danañ fa am tamit heure boo xam ne danañ ñu ko may ñu jàllale fa communication bi ba mu jàll fu mu mënti doon nag ci Italie. Ñu nit fexe nañ ba daayira bu nekk ci Italie am nañ fa ndaw loo xam ne mooy jàllale lii seen bisu daayira lii ñu fi wax nii, nga xam ne saa yi luñ fi mënti wax rek ak luñ fi mën a indi kii ko. Wante nag ñun suñu liggéey dafa am liggéey bu am solo, mooy ñun lii génn ñun ñoo ko yore, lii ñëw tamit ñoo ko yore, maanaam dañoo am donner et recevoir. Léegi nag pour ñu donner il faut ñu recevoir, kon dañuy nekk segg, ndaxte lii ñëw lépp il faut ñu segg ko. Café Touba gii ñuy barkeeloo, café gi dañ koo segg, jël ndox mi suukar ko mu neex ñi koy jëfandikoo, la ca des ñi koy wax maaru café moom dañ koy dëpp, du jàll ca nit ña. Kon ñu nit loolu mooy suñ liggéey bi gën a mag bi nga xam ne lépp loo xam ne jot nañ ko, lépp loo xam ne am na beneen secteur bu ko dox ba pare tamit su ñëwee ci wàllu communication wala wàllu information dana ñëw ñu téye ko, xool la ca war a génn ak la cay yoon ak lii nga xam ne moo méngoog ci liggéey bi. Ndaxte ñun benn dañoo joxañ, ñun fi ñuy joxañ nag dañuy topp suñ baaraam ci joxañ bi, mooy liggéey bi, mooy liggéey mooy li wër jumaa ji, gris yi. Gris nag buñ ko waxee mooy lépp luy weñ nga xam ne mi ngi ci biir ci buntu yi ak ci li ko wër. Looloo moo tax ñun suñ communication loolu dañ ciy gën a focaliser. Di wax tamit yeneen gox-goxaan yi, comme tey jii nii dafa am tamit beneen liggéey bu am solo, comme ma ñëwaat tuuti ci wàllu secrétaire bi, lépp luñ ciy def danañ ko bind, lépp luñ def danañ ko archivé. Xam nga lu tax ëllëg muy yow wala muy jaay wala ku mu mënti doon rek, sa doom ëllëg dana xam ne kat lii ñu liggéey bi lii moo fi nekkoon. Ndaxte yàgg ngaa dégg ñi lay wax liggéeyu jumaa ji, yàgg ngaa dégg ñaan xeer yoon doon yanoo ca ndok, ci loo koy dégg ci voix orale wala ci ñi koy way. Mais ñun lii dañ koy archivé, benn archive bi day dem Touba, benn archive bi day des Italie, ba xam ne ëllëg danañ ku ci mënti nekk, même boo nekkee mag wala sa doom nekk fi wala keneen nekk fi di liggéeyal Sëñ Touba, danañ xam ne kat waa Italie bi ñu leen ko joxee ci 2024, 2023 wala 2025, lii lañ ca liggéey, fii lañ jëlee weñ yi, ci barab sàngam bii lañ ko defee, nii lañ dajaloo woon, mbooloo mi nii la defoon ba mu A ba Z, muy archive légal yu wóor yoo xam ne lii moom amaatul feneen ku ca mën a wax leneen wala keneen koo xam ne dana wax loo xam ne bokkut ak ñu ko liggéeyee. Kon ñun suñu liggéey ci loolu la jëm. Moo tax suñ liggéey secrétariat bi tamit da cee am solo lool lool lool. Te wax dëgg yàlla man mi fi toogal secrétaire bi nga xam ne dafa dem tukki Sénégal, ku mën liggéey bi la te ku xam liggéey bi la, te amul lenn loo xam ne dana ko ci raw, te lépp lu mu ci def rek wax dëgg yàlla danañ ko ci bu ko génnee ba génnee procès verbal bi ñun ñëpp ñoo naan ak kasa. Kon daal pour bañ a guddal rek, Lépp loo xam ne ñëw na ci ñun ba mu war a génn, dana dem ci gox-goxaan yëpp, dana dem ci ay mandarga, ndaxte way xare yi gis nga léegi ni mu baree, façon bu nekk la, mandarga bu nekk la, ndaxte communication du wax kase, information du wax kase, ndaxte gis nga publicité ni ñu koy defee yenn saa yi da ngay gis comme bu ñu génnee tey jii rek Italie foo waxee 313 rek sa xel ci gris yi lay dem, te 313 amoon lu ko taxoon a jug ak ci yeneen ak yeneen. Mais tey fii ñu toll nii communication bi dem na boo nee 313 rek yow sa xel dem na ca grille. Kon loolu mooy communication, loolu mooy information nga xam ne dañuy mel ne rek ni ñu sole suñ yëre yi, ni ñu sole suñ maxtu yi ak yooyu.
Dafay dugg ci biir slogan bi.
Dafay waat slogan la, slogan la, slogan la, te slogan bi nan ko bind denc. Dana demaat ba lépp lu waay yëkkati dana wax 313, ndax liggéeyu jumaa ji moo demee noonu, parce que 28 yi ñun fekkuñu fi woon. Addee 28 yi fekkuñu ko fi woon. Tey ji 28 yi mën nga koo xayma ci comme nin xaymaa ay asaka, ni ngay xaymaa ay muurum koor, ba mu toll ci tey mën naa nekk 23 euros, war naa nekk 28 euros, war naa nekk 20 nangam euro, war naa nekk li nga xam ne dana ëpp 23 ya tolloon ñun suñu dayoo ban nekkoon ca ban koy wax ca foofa ca valeur xaas ni mu toll. Ndaxte liggéey Sëñ Touba valeur or buy jug la, valeur diamant buy jug la. Prix bi boo ko amee tey comme suuf, boo jëndee tey suuf tey, déwén boo ñëwaatee prix bi day yokk. Loolu mooy liggéeyu Sëñ Touba. Moo tax ñun ci loolu la ñuy informer, loolu la ñuy véhiculer, loolu nag dañ koy def ci jëmm yi, def ko ci xel yi, def ko ci solin yi, def ko ci wax yi nii, def ko ci daje yi nii daje, ba nga xam ne ñun ñëpp danañ xam ne ëllëg moom lii mooy liggéey bi. Kon loolu mooy suñu liggéey. Di sant sëñ Ahmed nag, xam naa ne waruma koo sant ndaxte su ma ko santee rek day mel ne dama koo bëgg a téye ci liggéey bi, waaye kon ñoo ngi ko gën a ñaax ne war nañu yoon bi, royukaay la. Sëñ Lo tamit royukaay la. Waaw, jàmm gën bi nag moom day nekk lépp a gën lekk.
Jàmm gën moom dana ko leeral incha allah. Xam naa sëñ Ahmed
dafa am lu ma la bëggoon dolli rek ci li nga ko doon laaj léegi, mooy li jëm ci wàllu nu ñuy def ba information yi, ndax dañuy fekk daayira yi wala ndax dañuy am système bi ñu koy defee. Xam nga si biir wax sànq wax naa la ni la toll nañu ci 14 murit. Fexe nañu ba ku nekk am lu ñu la jox. Léegi ni mu ko waxee léegi ci biir way xarale yu bees yi, surtout réseaux sociaux yi, fexe nañu ba am benn groupe boo xam mooy digitalisation. Maanaam ci biir commission bi am nañu sëñ Abdoulaye Diop Touba Monza moo ko jiite, ak beneen mbokk mu nekk Parma ak ku mu nekk Sicile. Ñoom ñoo yor lépp loo xam moo jëm ci wàllu réseaux sociaux yi. Nga xam ne ñun tey jii bu ñu ni woon 8 juin jot na, kon ñun par force dañuy dem 8 juin pour jàllale fa information bi. Fi ne nii Touba Milano gi wàccaay màggal gi, bisu wàccaay màggal gi léegi li ñu ko tuddee wàccaay màggal ngir waxtaane grille yi. Kon day mel ni fi ne nii ñun suñu objectif mooy fépp fu ñu dégg ne daayira am na rek, daayira am na fa tey, dañu waroon fexe ba daayira boobu am koo xam ne moo ñu fay teewal ci wàllu information pour li jàll. Léegi nag bu dee wàllu réseaux sociaux yi moom am nañ commission boo xam ne ñoom créé nañu benn page Facebook, créé nañu compte Instagram ak TikTok, te bi ci des mooy Facebook, TikTok, Instagram ak véhiculer message donc ci WhatsApp bi. Ndax serveur boobu ñu yor nga xam ne daanaka 5000 numéro ngi ci, lépp loo xew ci biir murid rek dees na ko fa, dees na ko jàll. Leneen li coppit mooy tawfeex gi ñu am, maanaam collaboration bi nga xam ne am nañ ko ak Web TV, ndax loolu moo ñu may plateau bi tey. Kon day mel na am nañu benn sous commission boo xam ne moo tudd audiovisuel, te ci biir loolu waa Tawfeex ngi ci, waa rajo Xassida ñu ngi ci. Te wax dëgg yàlla boobaak léegi ñun ñii la ñuy tudd, te fekk ne liggéey bi ñoom ñoo ko yor, ndax ñetti fan yi ñetti spot yi génn wax dëgg ñoom ñoo ko liggéey, liggéey bu yéeme bu am solo, boo xam ne dafa mel ne jamono léegi moom lépp loo xam ne digitalisation la moom, boo bëggee sa information jàll booy boo nga jaar foofu, te suñu borom boole nañu ak ñoo xam ni dañoo xarañ ci loolu, macha allah. Xam ne loolu laa bëggoon dolli ci
kàddu. Yokk tuuti rek, xam naa ne waxaguma ko sax sama jëwrin, waaye comme ni rek xel day ñëw, danañ créer bis boo xam ne day nekk journée statut, nga xam ne képp ku nekk ci Italie di murit sa téléphone da nga ciy statut 313 ak lam logo ya may àndal, ñoom danañ ci liggéey. Maa ngi jégalu ci information bi ma joxe nii rek, comme télé kii la. Journée boobu nga xam ne day nekk 24 heures yoo xam ne est képp ko yor sa téléphone, sa logo bi nekk sa téléphone wala statut bi nekk sa téléphone day nekk 313 ak gris ak li mu war a àndal yëpp. Su boobaa tamit xam nga loolu tamit information la, loolu tamit communication la. Incha allah loolu maa ngi ko joxaale ci jëwrin, moom it mu travaillé ci, incha allah xam naa dana ko travailler au niveau du bureau.
Beneen laaj bi ma ci dolli rek mooy comme communication la ak information, gis nañ ne bi ndigal li ñëwee léegi war na gum naa toll ci 3 weer. Bii mooy seen ñaareelu ndaje. Diggante ndaje bu njëkk ba ak deuxième ndaje bi, maanaam yan jéego la fi commission bi taxawal? Benn mooy ndax jot nañoo def li nga xam ne moo di préventivo, Pour xam matériel bi comme ni ñu koy faral di déggee, parce que am na ñu jàpp ne dañoo ñi jàpp nañ ne soit da ngeen di liggéeylu matière bi, da ngeen di ut matière bi liggéeylu ko Sénégal, wala da ngeen di ut matière bi ak diitaa bi koy liggéey yëpp, matériel bi ba nga xam ne maanaam day liggéey gris yi ba gris yi pare, ba mu jël caabeem yóbbu, ba mu jël maanaam ba mu taxawal gris yi ba nga xam ne lépp day pare, ñu jël yóbbu ak monté. Ak itam maanaam montant financier bi fan la tollagum. Xëy na murid yi ci bari ñu mel ne man tamit, bu ñuy dégg liggéeyu jumaa ji rek, mën naa am nu mu mel ci seen bët, mooy ni ñuy xoolee maanaam autour jumaa ji noonu, mu mel ne lu xaw a gàtt si ñoom. Ndax xayma ngeen ba xam maanaam ñaata mètre la, maanaam ci gàttal, guddaay bi, yaatuwaay bi ak qualité fer bi nga xam ne moom ngeen soxla? Ndax itam loolu damay jàpp ne dana dimbali yenn ñi mel ne man nga xam ne dañuy jàpp ne rek liggéey bi yomb na, fekk am na noonu boo leen ko leeralee sax, maanaam dañuy dem ba xam ne 313 yi ndimbal la ci ñoom, waaye matul asaka yi la ñu war a joxe.
Waaw, xam naa ab ma jox sëñ Cheikh mu yeggale. Sëñ bi, loolu lu am solo la, ndax xam nga ñun commission fi ne nii li ci am solo mooy li muy laaj ni commission suivi technique moo koy jox, waaye ñu ñoo ko war a jàllale. Kon demee na waxtaan wi nga xam tey ci ndaje moom la waa administration def, xamal nañu ni bi ndigal li ñëwee ba léegi wër nañu mboolem Italie gi yëpp ngir gis koo xam ni mooy liggéey liggéey bi. Ndax wax nañu ni sëriñ bi ci boppam moo ni moom seetlu na ba xam ni Italie ñoo mën liggéey liggéey bi. Kon bi ko commission administration jotee, ñoom li ñu def mooy képp koo xam ne xam nañu ni sa xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu weñ, woo nañ la, wala képp koo xam ne am nga koo xam nga jox la numéro bi ñu woo ko. Kon ñoom murit mënul taxaw wax ni commission suivi jox naa leen information, jox naa leen numéro sangam te jot ñoo woo ko. Mboolem ñiñ fi woo nag, kenn rek moo leen tontu woo xam ne matal na, matale gu day matale gu tax nga mën am yaakaar ci moom, ndax kooku dem na ba jox leen catalogue boo xam ni war na lépp lu liggéey bi. Kooku it mel na ni ci jamonoy Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, yàlla na ko yàlla fayal, ma ñoom jotaay boobu, sëñ Cheikh su ma jublu mooy waa Morsato, ah waaw, waaw Gorsato. Mel na ni ñoom jamono Cheikh Sidi Makhtar defoon nañu benn projet boo xam ne mi ngi jëmoon ci wàllu fin gris yi, waaye diggante boobaa léegi soppeeku na, te kii fi nekk tey muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mel na ni lim ñuy liggéey loolu ma xam la, ndax li mu indi day mel ne bokk na ci liggéey yi gën a jafe yoo xam ne jotaay boobu mi ngi koy def, waaye doon liggéey nag bu mucc ayib. Kon ni nga ko waxee léegi nii, li tax xëy na préventif bi génnul, préventif officiel, parce que sànq sëñ Mor Thiam wax na ko, mooy liggéey bi dafa am ay étapes yu mu laaj, te ci biir étape bi dañ gis ni ditaa bi nga xam ni sànq sëñ Mor Thiam nee na mbooleem foo dégg ñuy liggéey grille yi nga xam ne ñoo nekk ci kër buur yi ak ci kër président yi, fii lañ ko defee. Kon day mel ni ñun moom ñëw nañ ci ña koy defar. Léegi la ci des nag mooy ñoom dañuy yónnee ay prototype, maanaam ay exemple grille. Exemple grille yooyu ñu yónnee, des fois ñu def ci seen yëf bopp, des fois ñu def ci seen yëfu àddina, des fois ñu def ci seen mbirum diine ñoom. Loolu nag day xaw a wuute ñun ak li nga xam ñun moom la ñu woote. Kon ñun yónnee nañu image yi, yónnee nañu prototype bi. Léegi nag ñun ñoo war a tànn. Buñ tànnee, sëñ bi xool lañ tàngal lan moo ci gën, ba pare nag ñu xool nag ñun lan lañ ciy yokk loo xam ne dëppoo na ak lislaam, ndax lim ñu présente lépp ci catalogue du lépp moo dëppoo ak lislaam. Li ci des nag mooy li ñu war a liggéey ci wàllu grille, boo koy mesurer toll na ci 1 kilomètre. Dama naan tey 1 kilomètre grille. Ci xayma bu njëkk bi dañu ni 246 grilles ak 21 portes, te loolu préventive la, ndax loolu fi ne nii ñoom maanaam ditaa bi nga xam ne moo fa demoon nee na leen loolu du lu définitif, mën na ëpp loolu comme mën na ko wàññi. Kon ñun dañu wax ni liggéey bi fi mu toll actuellement ni mi ngi toll ci 246 grilles ak 21 portes, muy mesure 1 kilomètre de grille, hauteur bi doon 2 mètres et quelque, ndax li nga wax sànq non, qualité bi moom si.
Li nga wax sànq da ci am solo, maanaam sëriñ bi, sëriñ Mountakha, boo xoolee ni muy liggéeyee mooy daanaka lu ci ne day junj rek, waaye xam na lépp. Comme lii sëñ Modou Thiam wax ci jiitaa bi nga xam ne moom lañ gis, nga xam ne lépp lu ñuy liggéey ci weñ moo koy liggéey, maanaam sëñ bi xam na lu raw loolu. Tax la tax mu maanaam liggéey jumaa ji, boo xoolee bi mu wootee lépp lépp da koo jël woote ko global, seppiwaat gris yi ne lii daa am réew sàngam mu ma ko jagleel. Kon xam na luñ, waaw, xam na luñ xamut. Léegi qualité grille yi ak fi Touba posé wu, nga xam ne dafa nekk ci foo xam ne nii li muy maanaam par exemple li muy tàng Ci saayir moo ëpp li muy sedd. Kon foofu giri ba fay nekk am na lu mu laaj ci temps bu mu fa war a def.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa, di jaajëfal bu baax sëñ Talla ak sëñ Amet. Di dellusiwaat tuuti rek ci li sëñ Talla wax ci ginnaaw, ndax dafa leeral lu am solo ci information ak communication. Dafa jege te bokkul. Mu leeral lu am solo, maanaam bu ci war a jiitu moroom ji. Kon loolu dafay liggéey boo xam ne nii moom jaadu na taalib yëpp xam ko. Waaye sëñ Amet it dafa ñëwaat leeralaat lu am solo loo xam ne nii moo jëm ci wàllum grille, comme noonu nga ko laajee. Comme noonu mu la wax noonu, grille yi biñ ko xoolee mi ngi toll ci 1 kilomètre yu manqué 7 mètres. Léegi pour ñu arrondir ko nag, ñu ne kon nañ ko def 1 kilomètre, ndax ñaare tubaab bi bu ñëwee mën naa am yéesaat loolu wala mën naa ëpp loolu. Waaye biñ ko njëkkee natt, ndax man fekk na ma Touba, ñu biñ ko nattee mi ngi nekk 1 kilomètre yu manqué 7. Tubaab bi nag suñ borom dafa dogal moom mi nga xam ne moo yor liggéey fi mu toll nii, nga xam ne moom lañ jot a moom lañ consulté ba war a jëflante ak moom. Moom liggéey bi bii mooy ñaareel bi yoon mu ñëw ci loxoom, ndax jamono yi si Moxtaar liggéey bi ñëwoon na ci moom. Ndax bu ñu xoolee catalogue bi, boo demee ba ci page 200 nangam la yaakaar naa, boo xoolee grille bi nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar choisiroon na ko, bëggoon koo def, mi ngi ci biir catalogue boobu. Kon dafay mel ne daf am na ñu ci jiitu woon. Diitaa bi mi ngi nekkoon Brescia Lumezzane, jotoon na cee dem Brescia Touba ba defoon ci ay étude, ba defoon prévention ba ñëw. Waaye ndekete loolu moom ba mu koy def it, su ci pare woon it ci diitaa bii nga xam ne moom lañ jëflanteel muy Gonzato, moom la koy jox suñ borom.
Moom sëñ bi da leen a jiitu toog di leen xaar rek.
Sëñ Gonzato moom dégg nga li si keroog bi ñu fa demee premier jour bi, ñoom fekk nañ sax ñu waajal ñu béréb boo xam ne ñun fa la ñuy julee. Bañ paree, bañ waxtaanee ak ñoom ba pare, dañoo yóbbu restaurant bañ añ ba pare, ñu door a tàggoonte ak ñoom yeewee ko. Kon dafay loolu dafay mel ne kon ñoom sëñ bi moo ñu tànnal, ñoo ñu tànnal diitaa boobu ba pare, ñoom ñu toog fa di ñu xaar. Mais li nga da nga laaj lu am solo it muy qualité grille bi ak importance grille bi, lu tax sëñ Mountakha choisir ci Italie. Ndax boo gisee, boo xoolee kër mag muy kër sëñ Tuubaa gi, boo xoolee grille yi fa nekk Italie gi lañ ko defaree. Te bañ ko defeek léegi monsieur su ca soppi dara te mosu am benn défaut. Ci loolu nag ci la sëñ Mountakha daal di aspiré waat ba xalaat ne moom kon lim soxla ci jumaa, lim bëgg ci liggéey ci jumaa bi, qualité boobu ci fii rek la ko yaakaare. Suñ borom nag dogal bi document yi ñëwaatee ci ñun, bañ suñ baaxu Sëriñ Tuubaa moo yóbbuwaat document yi mu dem ba. Kon dafay mel ne kon diitaa bii nii moom moo war a liggéey grille yi, ndax sëñ Mountakha xam ne ne kii lim soxla ci jumaa ji moo ko mën. Ndax boo xoolee maanaam sëñ Tuubaa li muy def ci ñi ko fiy toogal, gis nga sëñ Mountakha ni mu joxee ordre ne mën naa koo tudde ordre, ndax ni mu ne poto yi na wàcc ba ci suuf, bu mu yem ci miir bi, nañ ko na wàcc ba ci suuf, nga xam ne day dem ba ci fondation bi. Kon sëñ Mountakha xam ne maanaam qualité grille yi. Boole ko li ci des mooy tubaab bi, dégg nga li ñu wax, moom su ko liggéey ba pare dana ko wér ne jël poids boo xam ne nii tey màggalu Touba tey su amee wala ay Kazu Rajab wala événement yooyu nga xam ne moo gën a rëy ci Touba bu amee, mbooloo ma luñ bëri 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 suñ wéeroo ci grille bi wala ñoom ñëpp ñu jafandu ci grille bi, maanaam grille bi fam ne du buuse, du yëngatu, du dëng, du def dara. En même temps danañ ko garanti boo xam ne nii ñoom fii ba nga xam ne garanti bi mi ngi jeex, lépp lu ci sikk loo xam ne nii ñoom seen warteef la, seen engagement la, ñoom ñu ñëw Touba defaraat ko. Kon loolu dafay mel ne kon Sëriñ Touba xam na ne li muy defarloo waa Italie, waaye xam na li ne li mu bëgg it fii la am, waaye xam na ne qualité bi nga xam ne moom la Sëriñ Touba soxla fii la am. Ci njëlbeen gi nag amoon na ay confusion yu ci amoon, ndax bi muy liggéey bi door ak si ñun toujours dañuy am ak xër ak bëgg, nga xam ne li ñu sëriñ bi joxoon dañ ko tegoon fële, commencé woon di wuti ay inox ak yooyu nga xam ne du xomaag, du def dara wala moo gën a méngoog jamono. Waaye ndekete sëñ Mountakha moom nee na feero battuta la ñuy liggéeyloo. Moo tax biñ jël siwaatee ñu ne ko ah comme sëñ Youssou Diouf ka sëñ Youssou Diop jox nañu kii bi ba pare, te nee na sëriñ feero battuta la, te ñun ñëpp xam nañ ne feero acaay bi ñëwee ba ci ditaam feero acaay liñ bëgg a def Touba, feero acaay mënu ko, donte mën na ko, waaye ni mu war a qualité bi ni mu war a mel dëgg-dëgg du ko nu mel. Kon dafay mel ne kon ñun lañ bëggoon def Touba nga xam ne du woon ci ndigalu sëriñ bi, kon dafay mel ne bëgg-bëgg sëriñ bi, qualité bi ngay wax ci sëriñ bi, sëriñ bi xam qualité gi mu xam ne kon ñun dañoo dellusiwaat ginnaaw fekk sëñ Mountakha ci bëgg-bëggam moom. Te loolu nag sëriñ bi dañu cee dimbali, ndax ñun bu njëkk ñi ngi doon xalaat naan liñ bëggoon a def ay 6 millions lañ doon xalaat, 6 millions d'euros lañ doon xalaat, ay 5 millions d'euros.
Waaye ndekete li ñu Sëñ Muntaxa di liggéeyloo, maanaam boo xaajoon loolu, xaajaat ko, xaajaat ko, du mat loolu. Kon dafay mel ne Sëñ Tuubaa dañoo dimbali ñaari yoon, ndax Sëñ Muntaxa joxoñ nañu maanaam qualité yi mu bëgg ak fi ñu ko war a mën a amee, waaye wax nañu it mën nañ koo liggéey ba mu àgg te ñun ñëpp dañ gis suñ bopp ci biir ndigal loolu. Kon daal sëñ Moussa, ci une poche parole rek noonu ko italien di waxe daal, mooy daal liggéey bi mi ngi nii. Sëriñ Tuubaa moom dara jomm ko ci àdduna, te ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa it lu mu joxañ nañ xam ne kon loolu moo méng ak jamono, te lu mu joxañ nañ xam ne loolu mooy bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Mais nag li nga xam ne fi laay tëjee sama kàddu sëñ Moussa mooy lu am solo, te dama koy wax fa la ma nekk ne Touba Veneto, dama leen di wax ne maanaam c'est la première fois ndigal jóge ci Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa ci jumaa ji mu sas ko ab taalibe. Sëñ Muudu Moussa nekk na fi ba jóge fi, lim ci def da ko moom moo ko doon def ànd ko taalibe yi ak sëriñ si. Bi mu fi noonu sëñ Mouhamad Fadal lim doon def ci jumaa ji moo ko doon def ànd ko ay rakkam ak ay nijaayam ak jarbaatam ak i jigéenam ba keroog liggéey ba bi pare mu kii. Ñi fi wuutu Sëriñ Tuubaa, ñi ko fi wuutu, ñi fi wuutu ñëpp Sëriñ Tuubaa noonu lañ ko defee. Liñ ciy def yëpp dañ ciy woote ci liggéey bi ba pare ànd ko ak taalibe. Mais c'est la première fois histoire dana ko bind, maanaam Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa joxe ndigal ab taalibe mu di ko liggéeyloo ci jumaa ji. Loolu mi ngi door a am. Kon nag loolu rek war naa war a tax ñun ñi nga xam ne dañuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa war nañoo xar suñ tànk tubéy ba kenn ku nekk 313 yi nga xam ne muy jaysun, te jaysun du hasard, ndax buñ ne laa Badar ña nga xam ne ñoo gañe woon xeex ba tey lislaam am ndam 313 yooyu, te moo ne am na ay soxna yoo xam ne nii ay soxna saxaaba yi bëggoon nañ cee bokk, waaye mais Rasulullahi daf leen a wax ne leen yéen liñ leen sant liñ leen kii mooy dee leen toog ci kër yi, bu saxaaba yi demee ba ñëw, bu kilifa yi demee ba ñëw, dee leen dàmp, dee leen foroote ba nga xam ne bu ëllëg bu subaa bu ñu xëyee rek danañ mën a delluwaat ca xare ba. Kon dafay mel ne kon 313 yooyu noonu ko jëwriñ ñi xalaate ca départ ba rek, ndekete loolu mooy ndigal li. Kon dafay mel ne kon ndigal bu jógee ci Sëñ Muntaxa rek, ña njëkk a tudd la dara rek, loolu mooy ndigal li xam ne ko. Kon nag ñi li ñuy sant taalib yëpp, di ko ñaan taalib yëpp, nañ xam ne 313 boo ko joxee ci benn yoon mooy li nga xam ne moo gënal Sëriñ Tuubaa, moo ñu gënal. Képp koo xam ne ni nag mënoo ko it nag ñu dimbalee ngir yàlla jëm Sëriñ Tuubaa, li ngay joxe ci jumaa ji daal bu mu génn 313 noo ko mën a joxe nag yaa xam, waaye suñu 313 daal moom lañ soxla. Ndax nag da ngay dégg ko ñenn ñaan ay carte barkeelu, carte barkeelu amul ci jumaa ji. 313 moo am ci liggéey jumaa ji. Kenn ku nekk nag diw gi ni nga ci duggee rek noonu nga ci nii ne. Kon nag yàlla Sëriñ Tuubaa def ñu ñun ñi neen ci batt ba duñ woowati ba ilaa yawmi dini. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Liñ ciy dolli tuuti ba baal ma, dafa am laaj bu am solo boo laaj suñ ndaje mu njëkk mi ak suñ ndajam tay mi biñ jotee ci ndigal li. Ñi nekk ci Italie ñëpp xam nañ ne confédération bi yàgg naa am, su ma juumul war naa mat 10 at wala lu ko tegal, musuñoo ndaje ba ñëpp ñëw wala dëkk yëpp ñëw. Waaye suñ ndaje mu njëkk mën njëkk a daje daje ko ca Bergamo, amul dëkk bu manqué. Bañ ca jógee continent bi di dajale ci way xarala yi ba former commission yi nga fi gis tey, ba woote waat tey muy suñ ñaareelu woote. Suñ ñaareelu woote bi dañ amul dëkk bu manqué. Kon ñoom liggéey bi def nañ ko loo ndigal lañ ko def ñoom. Amuñ ci xel xalaat.
Dégg ñu ne am na ci réunion boo xam ne def na 7 heures de temps.
Waaw, ci commission yi rek. Te xoolal, jàppal ne lu mat commission yëpp a def loolu. Te amul leneen luñ fa wax lu dul lii rek ci liggéey bi nii. Noonu kon nag noonu la ko murid yi jëlee, noonu la ko murid Italie yi jëlee. Te ni mu ko mën a méngalgeel mooy que woote bu njëkk ba dañ nañu kat lii kat o jamaa la bu jaxasoo ak ay xeer, waaye nag dañoo may temps bu gàtt. Ñu ne kon sëñ Moustapha joxañ ñu nañu tànn amul, tibb leen lépp, kon tibbaale na xeere ak jamaa ba. Bi ñëwee ba suñ gox nag danoo yebbi liñ ki woon yëpp, mooy sumi sotti nañ njëgg mi, ñoo ngi tànn jamaa yi di fa bàyyee xeere. Waaye bu nekkoon di tànn jamaa yi rek dañuy tardé. Kon danoo boo dafa am foo xam ne moment boo xam ne moment propice la, bu dara ñëwee la yow jëlal lépp. Comme am nga temps boo xam ne da nga ko mën a delloo sa kër, soo ñëwee nag ci nga commencé segg. Ci la nekkoon nii ba segg nag, ci la commission bi juddoo ci segg ba, ca beneen commission juddoo, beneen commission mu rafetal liggéey bi nag, mu rafetal liggéey bi. Fi ñuy jeexale ci li nga doon wax ci feer yi, ñoom ñëw feer bi ñu jël amul rax, ndaxte beneen feer boo mënta gis ñu defar ko dañ koo rax. Mi ñun feer bi bëggoon bi ñu gisoon mu rafet, ndaxte léegi dañ ne tout qui brille n'est pas de l'or. Fer bi ñu bëggoon ñun jàpp ne moom bii moo rafet te bii moo kii rafet na waaye gënul.
Suñ borom xiital ñu ban demee ca ñuy defar, ñeneen ñu fer bi ngeen bëgg mooy fer bi nga xam dañ koo jëlee ci suuf direct, raxuñu ci dara. Te xam ne tamit Serigne Touba tamit defal na tawfeex ba xam ne lu dugg ci jumaa ja nim ne woon maa ngi tànn samay taalibe, noonu la tànn tamit ni muy defee jumaa ji ak lay dugg ci ay jumaam.
Question bi ci wàllu communication ba léegi ci lay dellu, ndax réew mi ñëpp bokkuñu. Am na ci sama classe gu xam ne nii xëy na concentré wuñ dëgg-dëgg ci réseaux sociaux yi. Foofu li ma bëgg a wax mooy ndax da ngeen di bëgg a yemale communication bi rek ci biir réew mi kese, wala ci yeneen plateforme yi nga xam ne par exemple ñi ngi Sénégal. Am na ñoo xam ne ni maanaam wàcc seetaan télé yi nekk Sénégal moo leen gën a yomb ci concentré wu ci réseaux sociaux yi, wala ndax fi mu ne nii sama classe gi bari na ñoo xam ne télé Italie duñ ko seetaan, niñ koy ñàkk a seetaan am na ñoo xam ne duñ seetaan télé sénégalais yi. Ndax da ngeen di pare ay déclaration wala ay xibaar yoo xam ne nii da ngeen ko lu mu gàtt mu néew mu bari da ngeen ko jàllale ci yeneen maanaam kii plateforme yi nga xam ne par exemple ñi ngi Sénégal ci ñu mën a waxee, parce que ñooy wax ak xëy na mag ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ca yu bëree bëri du àgg ci ñoom, te ñoom dañuy seetaan yenn télé yi. Ndax pare ngeen tamit ci wàllu communication bi pour am ay yenn information yoo xam ne day jaar foofu, maanaam yenn yëgle yu ni demee, wala ay genre publicité lay doon, wala nuñ ko mën a tudde rek, wala ba ci maanaam comme damay gis yenn télé yi nga xam ne dañuy waxtaanee lu jëm ci sëñ bi, ñu bari heure yooyu dañuy concentré di ko seetaan. Ndax yéen a ngi pare pour di déggante ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé yooyu pour communication bi di mën a jaar ci ñoom di jàll, ndax lépp ci yoon wi la?
Waaw, loolu moom xam naa ne sëñ Ahmed xam naa ne dox na ci ay jéego, waaye li ma ci war a jox tuuti la jox sëñ Ahmed mu tëj mooy que ñun dañoo nekk Italie, mais tamit muriti Italie yu sénégalais la, te am na tamit ñu ñuy nekkal Sénégal, am na commission sax bu nekk Sénégal, te lépp lu nga xam ne rajo la wala muy télévision bu nekk Sénégal, suñ communication dana fa jàll, ndaxte communication sëñ Mountakha li mu woote ci biir jumaa ji mi ngi jàll. Kon ñun suñ communication boo xam ne dañoo sas gris dana jàll foofu ak suñuy nit ñoo xam ne ñu nekk Italie, parce que amoon na ñu nekkoon Italie ba jóge fi dellu Sénégal, mais ñoom danoo bokk ci Italie seen bopp ci liggéey bi, parce que ndigal bi lañ jël, ndigal bi lañ jël ñoom bi ñu jox waat Italie. Sëñ Ahmed dana ci yokk li nga xam ne moom dox na ci ay jéego, kon ñu jox ko mu tax mu mën a tëjaale.
Jërëjëf sëñ Talla, jërëjëf sëñ Moustapha. Incha allah xam nga sànq rek ci jotaay bi def nañ fi benn avant première boo xam ni loolu bokk na ci li taxoon ñu taxawal ko, avant première boo xam dañ koy jàllale ci mbooleem télé yi nga xam ñoo nekk Sénégal, mbooleem télé boo fi dégg ngir bañ def publicité rek. Incha allah def nañu reportage bi, techniciens yi dinañ ko def, ñu jot ko jàllale ko ci biir commission bi nga xam ne moom la ñu féetee. Am na ay xalaat yu bari yu fa am, ndax mbokk yi ñu bari wax nañu ay émission yoo xam ni day am télévision sénégalaise yi, ndax bëkk démb rek sëñ Mamor Mbaye moom am na émission bu muy def boo xam ni waaw ma ngoog, boo xam ni sëñ Thiam Baye Fall woo na ko ba jot na ci véhicule message boobu. Am na benn émission boo xam ni sëriñ Jili Ñang moom it daf koy def. Kon genre émission religieuse yooyu incha allah moom la ñu fas yéene contacter ngir ñu fexe ba di am genre spot publicitaire bi jaar ci suuf. Xam nga am na benn publicité boo xam ne day jaar ci biir écran bi, nga xam loolu day doonaale beneen genre publicité. Secrétaire général sëñ Mbaye Diouf, ni ñu leen ko waxee actuellement nii dem na fin Sénégal. Sëñ Cheikh Lo keroog mi ngi koy jaajëfal rek, ndax moom dafa ni maa ngi dem Sénégal, waaye boo leen bëggee su ma demee li ma fay liggéey lépp mooy doon reportage yoo xam ne dama koy def jëmale ko ci biir liggéey bi. Kon mbir mi yemale ñu ko ci Web TV yi, waaye mboolem télé boo xam ne yaa ngi Sénégal incha allah fas yéene nañu am ak yow benn partenariat boo xam ni dañuy bëgg liggéey boobu ñu mën ko jàllale. Te rafet naa ci njort nag, ndax télé yi nekk Sénégal yëpp xam nañu dayoo jumaa Tuubaa, te yemul ci murid nag, ndax moom julli yëpp a ko bokk. Ndax su ma ko xoolee man fii ci Touba Milano, kër bi njëkkatee ndigal li, ki ma njëkk a jox addiya, ki ma njëkk a jox addiya ci jumaa ji ab tijaan la, sama mbokk jullit la. Kon nag loolu moo tax ñu rafet njort xam ni du mbiru murid yi ñëpp ko seq. Waaye ni ma ko waxee woon, travail de commission bi daal mooy lépp loo xam ne dinañ ko def. Fi may waxee yéen nii sax am na benn liggéey bu sew boo xam mi ngi am, xëy na sax Thiam Baye Fall yëg na ko te jot ma ko doon wax mbokk yi, mooy amoon nañu xalaatu def le journal du gris. Masala tey bu ñu noppee fii mënoon nañu woo sëñ Pape Ablaye Lo ci tànk-tànk bi ñu def benn journal boo xam ne journal bi day tënk li nga xam ne moom la fi de tey. Am na benn xalaat bu gën, xam naa loolu dama koy denc, ndax bu ñëwee moom surprise bu am solo lay doon yoo xam ne ci biir semaine bu soobee sëñ Modou Mbaye Thiam dina ko liggéey incha allah.
Muy information, kon ci information communication ci lañ ñuy jox suñu liggéey. Li ñu ciy yokk ci information mooy que ñu xamal ne bépp murit ak foo mënti nekk ci àdduna, compte bi benn compte moo am, te compte bi Italie la nekk, ñu ubbee ko ci banque bu tudd San Paolo.
Intesa.
Képp Intesa San Paolo.
Moom am compte bi, amaatul beneen compte. Amul ñaar, amul ñett, amul beneen compte. Ñi xamal ne képp ka nga xam ne am nga loo ci war a dugal, ca compte boobu la jëm. Te compte boobu tamit ñoo ngi ñaan képp koo xam ne am nga loo coy dugal, bu dee yaa ngi Italie, dama ca daayira ba la gën a jege nga jox ko ko. Daayira boobu moom dana ko boole ci compte am, dem yóbbu ko muy compte ak compte, ndax ci réewu droit la nekk. Képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, foo fu bokkul ci Italie, parce que tey boo nekkee Italie, Sénégal bitim réew la ci yow. Bu dee am nga loo ci war a joxe, xoolal ka nga yaakaar ne kooku taalibe Sëñ Bamba la, nga woo ko mu dugalal la ko ci liggéey, moom dana ko indi ci compte bi incha allah. Kon ñi xam ne compte bu ngeen gis bu dul compte bi ñu def mu ànd ak logo bi, ànd ak kii bi, compte boobu wéyul, jagul te moomale wuñ ko kenn. Kon ñu loolu daal
Ba ci wàllu Orange Money ak Wave yi, ñu xam ni numéro bu officiel génnagul. Loolu it ñu ngi ko ndax fi njóobeen ni dañoo xaw doy waar. Am na njóobeen boo xam te mën na jël benn numéro rek yónnee ko daan ni Orange Money fédération Sëñ Tuubaa, loolu mënoo ko vérifier. Kon ni nga ko waxee léegi, lépp lu war a génn officiellement moom boo leen ci gisul dinañ ko wax officiellement, dinañ ko bind. Waaw, tam ni Louga lépp lu jaaru ci loolu daal, loo xam ne déggu leen ni wóor na yow lii commission information ñoo ko génne ci wàllu gris yi, xam ne donc wérul. Waaw, ndax nag mag nag wax dëgg yàlla sax du nax boppam. Kon loolu daal xam na daal ci wàllu fi ñu tënk moom lañu xam naa lañu liñ ci mujj rek mooy ni ko sëñ Maam Thierno Sène waxee sànq, kër sëñ Tuubaa gi ay mag a ko fàggu. Gone yi bi ñu fi ñëwee wax dëgg yàlla lii lañu fekk te yokk ñu ci dara. Am na nag daayira yoo xam ne gone yokk nañu, te ñun ñii nga xam ne xëy na 50 at ak 60 at nii fekkew ñu jamonoy jumaa ja, ni ko mbokk mi waxee sànq. Kon daf mel ne sëñ Muntaxa bëgg nañoo dimbali nag, ndimbali nag moom lii moom sëñ bi nañu góorgóorlu am suñu fulla ak suñu fayda ga fu ñuy tuddee waa xaw ma waa Ngot la xaw ma fan, sëñ bi nañu tudd 313 waa Ndokk, fu ñu tuddee waa Ndokk nañu tudd waa Italie. Te sëñ Cheikh Lo, man de sëñ Touba gëm naa ne Italie moom dëkkub sa sëñ Touba la, ndax Cheikh Bass wax na ko. Cheikh Bass nee na Italie boo fa demee sa xel ci Touba lay ne, ndax la ko sas moo tax mooy feneen pas-pas mbooleem ñi ci.
Waaw, ba pare daf caa teg sax ne maanaam daanaka boo xoolee ñi fi njëkk a ñëw ay dongay tarbiya Léegi loolu lañ fi indaale, nga xam ne maanaam jikko yi dongay tarbiya yooyu maanaam ñoom moom lañ fi màggaale.
dongay tarbiya lañu doon. Waaw.
Ñi ñëw tamit ci loolu lañ topp. Lii moom ala kulli haal si amet.
Non, moom kay.
Man am na ci loo xam ne sax jàppoon naa ne moom waa mañ moom bi laay dajale laaj leen ko.
Waaw.
Ndax damaa jàpp ne gris yi maanaam lu ndaw la ci li Italie war a def. Parce que damaa jàpp ne ab joxoñ la, parce que li nekk tax mu nekk ab joxoñ mooy naatable wuñ ne incha allah des na ko, maanaam lépp mën naa mat.
Incha allah.
Ci moins de un an. Léegi nag bu ñu fa jógee léegi ndax maj moom bi dafa war a toog rek wala dafa war a xalaat ne ah moom kat segam ci un an ci la war a mën a def lii, kon am na yeneen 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 ak yeneen yu nekk ci kanamam.
am na leen tax Xam nga mag sax ndax boppam. Bismillah. Waaw, bismillah. Xam naa ne xam na jëriñ ko nañu nañ def ñaan rek daal ñaan si Cheikh Lo, waaw, mu tënk ñu daal dem incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa Kamal, jërëjëf sëñ Ahmed, jërëjëf sëñ Talla, jërëjëf sa mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci techniciens yi, ñoom ñoo it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ndax noonu ko sëñ Ahmed waxee rek, wax dëgg yàlla keroog bi nga xamee ne dénk nañu liggéey bi, bañ ci waxee ak sëñ Ahmed mu waxtaanteeg ñoom, wax dëgg yàlla ñoom ca saasa ca bis ba rek lañ ci commencé def ay yitte, wax dëgg yàlla di ci dox. Yow it sëñ Moussa ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax xat na yow lool ci yow, ndax bett lañ la, ndax da ngaa ñëw rek ñu fekk la fii nga toog rek ne la mënoo ñàkk bañ a ñëw jàpp ci liggéey bu tey ji. Kon dafay mel ne maam ci waaw mu ngoog, comme moom yow sëñ bee la moom dèjà xam nga loolu moo tax fi mu toll foo fekk foo fu ñu la fekk rek ak lu ñu la bett bett rek da nga wane ne maa yow jumtukaay nga sëriñ bi. Kon nag li ñuy santaan mbokk taalibe bi yëpp rek, di ko ñaan ñëpp rek, noonu ko jëwriñ ñu waxee rek, ñu tënk ci loolu ci 313 yi te tënk ci compte Intesa San Paolo boobu nga xam ne loolu rek mooy compte bi. Leneen li ci des it muy sëñ Moussa laaj na ay laaj yoo xam ne incha allah après des na ci toog ak mañ moom noonu mu ko waxee incha allah defaat liggéey. Kon nag ñu ngi ñaan rek suñ borom defal ñu tawfiix ba sëñ Muntaxa amuk bëgg ci liggéeyam bi, ñu amuk bëgg ci sëñ Muntaxa, mooy suñu bëgg mooy am ngërëmu sëriñ Tuubaa. Noonu ko sëñ Ahmed waxee nag, noonu ñuy tudd xeeru ndokk yi, yàlla nañ dem bay tudd giri jumaay Tuubaa ci Tuubaa Italie. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
8 kilomètres lañ daan dox ci am na ci ñoo xam ne ni amuñu woon ay dàll. Ndax man ci nettali dégg naa am na ci ñoo xam ne nii ay ngeer lañ daan jël di ko laxas seen tànk.
Loolu la pël di wax padam njaxet.
Ngir mën a dox diggante boobu. Te li ci gën a doy waar mooy maanaam xeeri ndokk yi toujours ñu dégg ñu naan carrière. Sëñ Fallou Ku ko gën a jege Sëñ Tuubaa amul, ndax daa bokk ak moom ci maaram, bokk ak moom ci mosoo bi, te teewul Sëñ Mourou Moustapha da kaa jëloon teg ko fa. Amutoon soxla ci leen, da daan xëy dem ndox toog fa ca xeer, dem ca carrière ba, poussière bi di wàcc ci moom suba ngoon. Ñun nag jàpp naa ne li ñuy laaj maanaam fi Toog sa téléphone manipuler ko mu dem.
moo gën a yomb. Wallaay wallaay wallaay.
Maanaam mu nekk sa laissez-passer pour
Wallaay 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 wallaay. Amin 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 amin. Jërëjëf, sant nañu bu baax.
Kon daal yow ñoo ngi lay sant bu baax a baax ci dalal bi ngi ñu dalal. Di wax na liggéey bi moom bu ci kenn man sa morom. Ñu daal nañ ko def suñ jongante. Di la ci dalal bu baax a baax. Ligue 313 tamit yàlla na mel ne rek jawartu ci ñun. Jawartu mooy passeport àjjana lan wax de. Kon 313 dina nekk passeport diplomatique. Xam naa mooy su doo jaar fenn, kenn du la arrêté.
Kenn la.
Kon jërëjëf, kon waxtaan
Jërëjëf, salaamaaleykum.
Sëñ Mor Talla, jërëjëf jërëjëf jërëjëf, sant nañ baax, jërëjëf sëñ Ahmed, sant nañ leen baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ay ca murit, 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 yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba bi. Ay ca murit, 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 yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba.